Carrément. Après nag dinañ gisaat Ousmane Sonko quoi tamit.
J'ai pas compris. Ñu ngi door a gis Diomaye.
Non, c'est-à-dire xam nga Diomaye ba mu toogee ba léegi kenn xamul ci lu mu nekk. Du noonu. Mais tey le fait que ñoom ñu def seen coalition bi, gis nga Diomaye.
Teew na ci boobale jotaay.
Non, déedéet. C'est-à-dire gis nga Diomaye mooy bi mu toogee ba léegi xamoo ci lan la nekk. Mais tey xam nga nit mun naa dugg ci roq doo xam ci lan la nekk. Mais bu génnee si ngay xam ne li mu toogee woon ca roq ba lii la. Léegi moo tax ma ne la yaa ngi doog a gis Diomaye, parce que bi mu toogee ci roq bi li mu doon préparé mooy lii wala du nii. Léegi nag yow Sonko bi nga doon gis, ndax Sonko boobu ngay gis, ndax beneen Sonko ngay gis? Léegi tamit dafa amaat beneen affaire bu ci nekk boo xam ni lu jara seet la. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ndax Sonko bi ngay gis, Sonko, ndax Diomaye bi nga gis nii ak Diomaye bi nga doon fal ndax benn la? Sonko bi doon joxoñ Diomaye après ndax bu génnaatee Sonko boobu lay doon? Léegi bu ñu joxanantee ba pare tamit am na beneen jàngat bu ci am, mooy ndax génn Diomaye bii ngay gis, ndax Sonko bii ngay gis dina arranger population bi. Ndax ñun yaa ngi dégg, parce que actuellement nii kee bu defaree parti, kon kenn ku si nekk parti boppam la. Am na wala amul? Léegi dafa naa loolu bu amee xeexu politique dina am.
Mën nañ xaar Sonko opposé wu.
Waa léegi xeexu politique dina am. Léegi xeexu politique bu amee ci entre ñoom ñaar, ñun askan bi fan la ñuy taxawee ak lan mooy régler suñu problème? Ndax ñun awa dañoo war a ñëw pour régler ay problème mu jàmbur wala dañoo war a ñëw régler suñu problème ñun? Parce que problème lañ fi jëlee pour indi fi ay nit pour ñu régler problème. Léegi bu fekkee dañ fiy jëlee Macky Sall pour ay nit ñëw régler suñu problème, parce que dañoo jàppoon ni Macky Sall daf ñu doon indil ay problème. Bu ñu indiwaatee ay nit ñooñu nekk di régler seen problème te régler guñ suñu problème, ñun ban jàngat lañu war a am foofu? Am na jàngat bu rëy boo xam ne askan bi après mun nañ ko jàngat. Du ma wax ni après ndax Diomaye day topp xeex bi faj suñuy, day ignorer xeex bi faj suñuy aajo, wala Sonko day ignorer xeex bi topp faj suñuy aajo. Mais bu fekk ñoom ñaar ñëpp ku ci topp xeex bi doo faj suñu aajo, parce que kuy def ku jóg nga tàccu, awa mbokk mu jóg nga tàccu, defe naa di nga tàccu ba sa loxoy booy. Te kuy xuloo wax dëgg Yàlla mënta faj aajo yi nit. Président bi nag actuellement nii ñaar mooy am. Mu ne lii kat moo ma teewoon a faj seeni soxla parce que dëkk bi metti na. Xëy na li mu teg nii bu ko tegee ba pare suñuy aajo dana faj. Loolu laa jàpp quoi, du noonu. Xëy na tamit comme Sonko sortie yi mu doon def saa su nekk bu ñëwee li ñuy jàpp ne loolu lay wax te du ko wax, xëy na bu ñëwaatee liñ doon yaakaar ni dina ko wax, bu ñëwee dana ko wax.
Dina ko wax.
Loolu laa jàpp. Mais en tout cas dama lay wax benn affaire, am na lu judd lu bees tàq lu xam ni actuellement ni ku yàbbu raxas say nopp di nga dégg loo dégg wóor.
Ah bon?
Ah déet, waaw, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëdd sa néeg.
Dëgg la.
Da ngay abal sa néeg?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Jamaay day abal Sonko néegam, Sonko day amal Jamaay néegam. Léegi benn néeg moo fi nekk, mooy pale ba. Dañuy jàpp ni bu kenn ku ci nekk pale bi soxal na la, mais est-ce que réew mi soxal na la?
Surtout loolu. Tegal foofu sa baaraam. Amina, gis nga kàddu yi nga xamante ne Mimi Touré yëkkati na ko, leader ya fa taxawoon, ku ci mel ne maître nu mu tudd Abdourahmane Diouf, moom mi nga xamante ne moo fi nekkoon di ŋàññi ki nga xamante ne moom moo di président Diomaye biñ koy fal. Moom tey ji moo taxaw di ko wax ay baax baax, dem bay ŋàññi ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko. Naka nga gisee li nga xamante ne moom moo xew tey? Est-ce que du séparation dafay am ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom moo di Diomaye? Mën nañ ko xaar.
Ko xaar wala gis nañ ko ba pare? Est-ce que dañ koo gis ba pare sax? Parce que tey jii këla gëlëmoon démb, tey moo taxaw di la xalab tey. Trahison bi ñu doon wax dañ koy laam-laamee, nañ leen wax wax ci digg bi. Trahison dafa am.
Ah bon?
Way bu ñu puusee tuuti, am na loo xam ne dama doon wax naan bu ñu nax suñu bopp, Ndax mag du jaaxaan di saw boppam. Président Ousmane Sonko, président Diomaye, Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, loolu jeex na bu yàgg. Lii da koo firnde tey, confirmation lañ am tey. Gis nañ maire boo nekk ci wetu président bi ni mu doxalee. Dégg nañ Abdourahmane Diouf ma nga xamante ni si démb moo taxawoon ne Ousmane Sonko mooy Sonko, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Tey mu taxawaat xalab Ousmane Sonko. Kon am na ban jàngat lañ ci war a mën a am? Ousmane Sonko ak Diomaye, séparation, buñ ko waxee buñ ko waxul, am na. Xëy na nag naam Sonko, comme ni ma koy waxee toujours, gor la, garmi la, waaye man de su doon man la, du ma xaar sama loxo bañ koy wiccax.
Dangaa jàpp ne dañ ko dàq, dàqu secret.
Dàqu secret la kay, dàqu secret la. Tey kuy patriote sa xol neexul, kuy patriote gëm Ousmane Sonko, gëm projet bi, projet bi ñu tegaloon ni ñu Sénégal la ñu moo leen ñor, liggéey Sénégal moo leen ñor. Sonko gëm président Diomaye, wóolu ko, joxoñ ko ba fal ko. Tey jii lii lañ ko fayee. Waaye amaana insha allahu rabbi ñun ñoo ngi xaar rek, duñ découragé benn yoon. Sonko sël fii ba 2029 insha allahu rabbi, yàggatul, dañ koy gunge ba biir palais rek. Mais Abdourahmane Diouf nag ay waxam li ma naan politique du diine. Politique du diine, politique daray diine amu ci. Ni mu defee rek, ni mu toll rek la defee. Mais ñun ñoo ngi xaar suñu PM, fu mu ñu wax rek foofu la.
Ñu ngi xaar suñu PM, fu mu ñu wax foofu la. Moomoo, naka nga gisee la xew foofee nga xamante ne moom moo di ci King Fahd Palace, AG bi nga xamante ne waa coalition Diomaye président woo nañ ko, te nee nañ 2029 dañuy sampaat ki nga xamante ne moom moo di seen leader di Diomaye?
Waaw, man sama jàngat bu njëkk mooy déjà dañ koy yeex def ñoom, parce que mënuma comprendre tey ñu def coalition Diomaye président, nga nekk président, ñu dem élection législative, mooy élection député yi. Yow nga toog def nii, président Sonko def Pastef kese. Pourtant boobu ñoom fan lañ nekkoon? Ñu dem ba am majorité assemblée nationale, lépp nekk Pastef, kenn raxu leen. Parce que Sonko moo génn ne élection yi soxla ma ci kenn, soit da ngay ñëw nga bokk, soit ngeen bàyyi ñun kese ñu def. Léegi lan moo tax léegi ñu dem ba ci biir président Diomaye aussi bëgg a dekkalaat Diomaye président? Man loolu jaaxal na ma trop, parce que nangu woon na ko ci élection yi te élection 2027 yi mu ngi ñëw, muy local yi. Est-ce que nekkul moom la ñuy préparé? Parce que man gëmuma ne 2029 la ñuy waajal actuellement nii. Dafa mel dañuy signaler gauche pour jaar droite. Kon pour man président Diomaye daf koy yéex a def. Problème itam mooy aussi est-ce que tamit du yëngal li nga xamante ne mooy état bi, parce que dina commencer am ay divergence, parce que bu njëkk ba ay junj la woon rek. Ñu naan Diomaye ak Sonko nii lañ mel. Diggante Aïda Mbodj la, diggante Mimi Touré la, mais léegi dafa mel ne leer na. Ba pare président Diomaye demul ci meetingu Pastef bi ñu defoon Grand Médine, parce que dañ naan waaw président bi par exemple ndombal tànk bi daf ko koy tere, warul militer parti et tout. Loolu arrangé waa Pastef mooy ñàkk a demam, parce que bu demoon du leen arrangé, parce que gars yi dinañ ci profité pour mën a wax leen li nga xam ne moom lañ doon bañ démb ak barki démb. Tey ñu gis moom mu ñëw ci AG coalition Diomaye président. Mais man politique gu Sénégal, man système bi léegi daf ma jaaxal. Man xaw ma qu'est-ce qui se passe, lan lay yóotu ak lan lay waajal moom déjà. Mais en tout cas li ñuy xaar, man boog li may xaar mooy conseil des ministres bi di ñëw, parce que di nga fa gis Abdourahmane Diouf wala benn Serigne Gueye Diop bu ne ko employé nga ñuy employé, ki lay fay moo ñuy fay, parce que Sonko dafa mas di wax ne moom mooy seen chef. Mais tey lii ma gis nii dafa mel ni gars yi dañ koy wan ne ko ñun ak yow kiif kiif. Ba pare toog na assemblée nationale ne ko yow ministre Abdourahmane Diouf, li tax ñu jëlee fee da ngaa def ay daa am loo def. Te man tant que maa ngi fi, lépp lu waay def dinaa la teg ci axe.
Ñoom ñëpp leen épinglé woon.
Léegi nag est-ce que Waaw, léegi nag à partir de tey, est-ce que pouvoir boobu dina ko amati? Est-ce que pouvoir Sonko bu amoon démb ba taxaw bi assemblée si la turu ministre ne ko yow diw nangam ak nangam, te kooku weddiw loolu tegu ci baat, est-ce que tey jii bu ñëwaatee conseil des ministres tey dina amaat beneen wax boo xamante dina fa am? De toute façon daal kenn xamul Pastef mooy parti au pouvoir wala moom mooy opposé wu. Léegi nag Diomaye président, léegi dañuy xool aussi ndax moom moo nekk au pouvoir wala ndax qu'est-ce qui se passe, ndax deewoon na wala ndax daa dundaat. En tout cas bëri na ay questions yoo xam ne mën nañ ko poser ci kii bi daal.
Nañ ko posé. Daam bi dafa leer tey, ndax ki nga xamante ne moom moo di coalition Diomaye yi lañ doon def seen AG foofu nga xam ne moom moo di ca King Fahd Ale.
AG
Ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moom moo xew actuellement? Ñu bari ñu ngi gis ci toile bi, ñu ngi indi vidéo yi nga xamante ne kii di Diomaye président defoon na ko di wax ci wàllu gor. Tey mu mel ne ñi ngi relaté waat que ni dafa commencé wala dafa bëgg a war ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko.
Waaw, mais aw so li am tey warul bett kenn, parce que loolu yàgg na ci politique quoi. Suñuy xool diggante Senghor ak Mamadou Dia, ni ñu meloon tey, tey ñu ñëwaat Diomaye ak Sonko, ñu bëgg wax diw mooy diw, mais politique la ñu nekk. Te wax dëgg Yàlla, nguur dafa neex. Ak noo ko mënti jëlee rek, nguur moom dafa neex. Nañ wax dëgg.
Mais tey comme ni ñuy wax ni diw moo tàggoon démb diw, tey mu xas ko. Politique da ngay jàpp ni d'une part affaire du ceddo la. Tey docteur Abdourahmane Diouf bu ñëwee dafa tagg Ousmane Sonko, dafa tagg Diomaye de démb mu doon ko xas. Mais Mimi Touré bi mu fi nekk ministre, tëju fi woon ñoom kii wala. Tey kan la àndal? Mais loolu moom mooy politique quoi. Te it tamit ku yar sa kuy ba mu màgg, balaa moo mbëkk kenn yow la njëkk a mbëkk. Wax dëgg ne fa Yàlla nañ waxante dëgg rek. Looloo fi am. Te it quoi qu'on puisse dire, benn mot boo xamante ne war nañ ko mën a utiliser diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, war dafa am seen diggante. Ñoom ñaar te trahison am na seen diggante, parce que Diomaye tey gannaaw Yàlla ak yonent dañuy wax ni nguur moom Yàlla moo koy mooy sàkk njiit, mooy xool ku ko ne mu jox ko, mais daf ko jaare la ci loxo nit. Te loxo kan la ko jaare la? Loxo Ousmane Sonko la, parce que Diomaye xaarewuñ ko foofu.
Déedéet.
Prison ba lañ ko génne, ñëw ñu dugal ko ci biir palais bi. Ci kàddu kan? Ousmane Sonko moo. Tey bu ñu demee nag mu jël ña nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay noonu Ousmane Sonko démb, jiital leen ak ñoom coalition. Jarul laaj ndax day yàqoo moom am na. Loolu moom jarul ñu ko laam-laamee am déedéet. Pastef la ak coalition Diomaye. Yàqoo am na doon tudd bet. Léegi ñi ñuy xaar mooy Ousmane moom tey bu ñu ndogoo ba pare day jël ay dëbb sax ànd ak waa continuer ca la nga xamante ni ci la nekkoon ak nga xam moom la ko Sénégalais yi xaar. Quoi qu'on puisse dire, wax ji nit moom foo ko doole ci biir réew mi. Waaw, maanaam nga jéem a xool feneen foo ko jaar ànd ak ay jinne wala dara. Mais jamono jii ñu nekk nit mënu ko ëpp doole ci biir réew mi.
Mu mel ne comme li nga wax ne yàqoo dafa am, boo gisee ñi nga xamante ne fan yi ñu ngi génn ci tubaab bi di am ay propos.